Ñu defar ko fii, lu fi yaaxu ñu defar ko, ah, ñu defar ko fii, lu fi yaaxu ñu defar ko, defar ko, ah.
Allo.
Allo.
Waaw, monsieur le ministre.
Waaw, vous allez bien?
Mamadou Moustapha Mbaye, Dakaractu.
Moustapha, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, non, c'est par rapport ak li nga doon wax sànq ne da nga ci bëggoon intervenir, mooy coow li dox ci diggante Mansour Faye ak Ousmane Sonko. C'est vrai que depuis juillet kenn déggu la ci benn actualité, gannaaw bi nga amee coow ak Moustapha Cissé Lo. Tey coow lii, man dama xamul exactement lan moo la ci concerné. Mu mel ni kon cellaaral googee da nga cee jóge bëgg jëlaat coow li, am loo ci wax. Ma bëggoon xam lu ko waral.
Waaw, li ko waral mooy comme ni nga ko waxee, maa sabab lu wax. Waaw, daanaka depuis 3 weer kenn dégg ma wax. Ni ma koy faral di waxee, man su ma sañoon sax du ma wax, mais parfois nag situation ak actualité bi moo lay pousse si nga wax. Donc ñàkk wax bi du peut-être ñàkk trop trop lu ma wax, mais lu si mënti doon rek dafa am nuñ koy defee. Donc lii nga xam ne dama ci sabab lu wax, donc dafa nekk loo xam ni daf ma yitteel. Te man dafa am ci principe boo xam ne dama koy doxee. Nguuru Macky Sall ak ñi ànd ak moom, lu laal ma Samba rek laal na ma Demba. Donc comme ni ma ko waxee, ñun ñëpp ci benn gaal lañ nekk. Gaal gi, joowkat bu mag bi ki ci kanam di joow, di chef bi, mooy président Macky Sall. Donc ci li ma xalaat, mën nañu ŋaay am ay ŋaayo suñu biir ñun, ci suñu biir Benno, suñu biir APR. Mais fu mbëkkante am rek, ŋaayoo entre ku bokk ci njabootu Macky Sall, njabootu politique bu Macky Sall, ak kenn ci kujjante gi rek, daf ñu war a concerner ci kenn ku nekk. Rawatina nag su fekkee dafa mel ni man yeneen ñaari ponk yu am solo ki ko seq ak Ousmane Sonko di Mansour Faye, suma xarit la. Du xaritu politique, du xaritu nguur, xaritu démb la. Su ma digganteeg moom jege trop, mais bi ci gën a am solo, dama xam, fekkee, saytu, xam ni dëgg la nekk. Parce que nag Mansour, lu mu nekk nekk suma xarit, li mu wax su wékkuwul ci dëgg tamit, jaraluma may ànd ak moom ci lu dul dëgg. Donc daanaka considération yooyu ma la limal daal moo motivé ma ne nag damay wax.
Kon su ma déggee sa wax mooy wax moo jot, moo tax nga na ma wax. Te it Mansour sa xarit la, waaye day mel ni da nga ci jubloo dëggal waxi Mansour Faye yi mu jël teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Lan nga xam ci mbir mi?
Moustapha, loolu kenn werantewu ko. Gis nga Mansour li mu wax, mais lu ñu bari xam la. Ñu bari xam ko. Gis nga daje boobu am entre Mansour Faye, Cheikh Issa Sall, ci jamono bi nga xam ne Mansour Faye mooy délégué général à la solidarité nationale. Cheikh Issa Sall bi nekk tey directeur de l'agence de développement municipal, nekkoon secrétaire général u DGSN. Ba pare di naataango Ousmane Sonko ci njàng. Daje boobu ñett ñi ñoo ko seq: Mansour Faye, Cheikh Issa Sall, Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moo ko sabab woon. Te sabab bi li mu wékku woon ci lenn loo xam ni secret de polichinelle la, ñëpp xam nañ ko, digganteem ak Tahibou Ndiaye, nekkoon ancien directeur u cadastre. Yoon daloon ci kawam ci parce que dañ ko tuumaloon ci ay njuuj njaaj ci mbirum suuf. Te Tahibou Ndiaye boobu nekk nag lu ñuy wax parrain protecteur, mag coloré Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jaar ci Cheikh Issa Sall bi nga xam ni naatoo ko jàng, ba pare nekk ci Mansour, pour ñëw gis Mansour, pour que wax ak Mansour, pour Mansour wax ak président de la République, président de la République intervenir wala damm loxo magistrat yi nga xam ne diñ doon atte Tahibou Ndiaye. Loolu moo sabab daje boobu 2013. Mansour wax ko, Ousmane Sonko weddi ko. Yàlla mi nga xam ne dafa bare doole te Yàlla buggul ñuy njuuj njaay ak yi wax yenn affaire. Mbir mi ci ni muy déroulé dinañ ci ñëw ci kanam. Fu mel ni li Mansour wax mooy dëgg.
Sonko la mu weddi ni amul moo ko def te looloo am.
Alors monsieur le ministre, exactement bi nga xamee ni président de la République yëg na ne Ousmane Sonko mi ngi sàkkoo woon jàppal tànk Tahibou Ndiaye, lan moo nekkoon réaction moom président de la République?
Mais gis nga tontu boobu, comme li tubaab di waree, ça coule de source, parce que Macky Sall quand même kenn du ko fekk wala nga koy natt ci yoon magistrat yi di atte nit ci muy dugg di damm loxo magistrat yi di leen wax bàyyi leen. Donc loolu jarul laam-laamee. Bañ koy wax président, man fekke wu ma ko. Bañ ko koy jot li fekke wu ma ko, mais réaction man xam naa loolu, parce que Macky Sall defe naa amul ci ñun ku am fit ñëw ko wax dugal ci procès, muy procès bu concerné ku nekk ci ñun wala muy procès boo xam ne dafa concerné ci keneen koo xam ne sax daanaka nekkul ci ñun wala leneen. Loolu du jikko Macky Sall.
Alors est-ce que dafa am benn enregistrement bu ñuy wax nu ñuy waxee diggante Mansour Faye ak Ousmane Sonko? Enregistrement boobu te Ousmane Sonko wax ne amul, yow lan nga ci mën a indi ay tegtal?
Waaw, laaj bi nga laaj dafa am solo, parce que coow li su bare parfois dañuy nëxal xelu nit ñi. Ndaje bi Mansour Faye am te Ousmane Sonko sabablu ko mu am ko ak moom, Cheikh Issa Sall fekkee ko. Te gis ngeen ni fa ni Cheikh Issa Sall wax na confirmer loolu. Ndaje boobu enregistrement amu fa. Benn enregistrement amu fa. Mansour Faye enregistré wul Ousmane Sonko, Cheikh Issa Sall enregistré wul nu mu tuddati Ousmane Sonko. Te li ma si xam tamit ba léegi, Ousmane Sonko enregistré wul kenn si ñoom ñaar. Mais enregistrement am na.
Waaw, mais kon ban enregistrement la Mansour Faye di wax bu dee ñoom seen waxtaan boobu amul kenn ku ci enregistré sa morom?
Mais enregistrement boobu, Moustapha, du ci ndaje boobu la am. Élément sonore boobu, li tubaab di wax une preuve matérielle irréfutable. Te mi ngi diire su ma juumul 30 seconde. Am na. Buy feeñal dëggal li Mansour wax. Waaw. Voilà, loolu moom mën naa ko firnde.
Léegi ñun lii nga wax nii, ci lan lañu mën a sukkandiku pour mën a xam ni enregistrement boobu lu am la?
Ah, mais soo bëggee mën naa la ko tegal nga déglu ko.
Enregistrement bi ci boppam.
Waaw, mën naa la ko tegal nga déglu ko soo bëggee sax, après ma jox la ko.
Waaw, après nga jox ma ko.
Maa ngi la koy tegal nga déglu soo bëggee.
D'accord. Est-ce que mën nañu xam enregistrement bi ban date la woon?
Mais sëñ Cheikh, je ne savais pas que affaire nii ngeen garaawee. Mais ça man maa ñëw sukk di ko surtout yëpp pour demander un truc. Toi, c'était toi qui a beaucoup insisté de moi, ton patron va me voir. Et c'était avant que je m'engage en politique, c'était en 2013. Mais day na waar quoi. Xamoon ni nag gars yi mën nañu wàcc à ce niveau là. Mais comme tu es le témoin, tu vas faire le témoignage le moment venu.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Doo ma baal nga tegalaat ma ko.
Mais sëñ Cheikh, je ne savais pas que affaire nii ngeen garaawee. Mais ça man maa ñëw sukk di ko surtout yëpp pour demander un truc. Toi, tu étais présent et puis toi qui a beaucoup insisté de moi, ton patron va me voir. Et c'était avant que je m'engage en politique, c'était en 2013. Mais day na waar quoi. Xamoon ni nag gars yi mën nañu wàcc à ce niveau là. Mais comme tu es le témoin, tu vas faire le témoignage le moment venu.
Ok, mën nañu xam audio bi ban date la woon?
Moustapha. Audio bii nga dégg mu leer. Xam nga waxootul ne rencontre am.
Waaw. Waxul.
Nee na am na te 2013 la. Te Cheikh Issa Sall mooy témoin bi. Simplement li ci Mansour wax def na ko, parce que science woon ne affaire ni la ñu garaawee te ñeme nañ yegg fii. Te beneen ba ma ngay wax ni non, moom du moom moo sabab rencontre bi. Mansour a ko sabablu. Xam nga loolu wute na ak li mu doon wax ni Mansour dafa kàcci. Rencontre bi musul am. Ma ngay wax ni du moom moo sabablu rencontre de Mansour, mais su Mansour sabablu rencontre bi Ousmane Cissé 2013 lan la koy doyee? Du Ousmane Cissé bi ñu xam 2014, du 2015, du 2016, du ba mu nekkee député 2017, du bu mu génnee présidentiel. Donc xam nga leer na. Léegi nag ma dellu si laaj bi nga laaj. Enregistrement bi, Moustapha, amul 10 fan. Amul 10 fan. Te Ousmane Sonko moo enregistré boppam. Ma leeral. Ci 29 ci weeru septembre 2020. Ci la Mansour Faye dem ci benn télé bu ñuy wax 2STV. Fa la waxee déclaration bi, fa la waxee affaire bi. Ni Ousmane Sonko sabablu woon na ci at yooyu gisanteeg moom, waxtaan ak moom pour président Macky Sall intervenir ci dossier Tahibou Ndiaye. Ba Mansour defee déclaration bi le 29 septembre 2020, Ousmane Sonko tiit. Yaa ngi may suivre? Allo?
Maa lay suivre bu baax a baax.
Bi mu tiitee, li mu njëkk def réaction bi, dafa jël téléphone am woo Cheikh Issa Sall, jotu ko. Mu woo ko, woo ko ba sonn, jotu ko. Bi mu talaata boobu, bi ñu toogee ba 13h29, une heure bu bi mu passé 29 minutes, ci la def audio bii envoyé ko Cheikh Issa Sall. Te xam nga ku xam Ousmane Sonko ak kàddoom ni mu dëgëree ak ni mu wóoroo kàddoom, xam nga ni muy waxee fii jànnaxe na. Mais donc ñëpp mën nañu yëfu amateur la def. Yàlla su lay weer, ah, doo xam fi affaire yi di jógee. Donc ma baamtuwaat wax bi. Le 29 septembre 2020 la Mansour Faye def émission boobu, wax li mu wax. Bi mu ko waxee, Sonko dégg mbir mi, tiit. Première réaction, mu woo naataangoom ci njàng, ah, li ñuy wax camarade de promotion Cheikh Issa Sall, ci ki mu jaaroon pour dem gis Mansour, woo ko. Te li nga ko dégg nga ko ci audio bi, mu ne ko daal ndeke ne yéen waa APR nii ngeen grave, xalaatuma woon ni dinañ yegg si fii. Ah, d'accord, rencontre bi yow yaay témoin bi, 2013 la woon. Ah, te Mansour moo ko sabablu woon. Donc xam nga, donc Sonko wax na fi weer boppam ni rencontre bi am na, te loolu indi coow li, nee na Mansour Faye day kàcci. Donc le 29 septembre 2020, weer bi passé, ci la affaire bi am. Tey ñu ngi ci 6 octobre. Donc mën naa ni 8 fan la am. Donc moom moo enregistré boppam audio, envoyé ko Cheikh Issa Sall mi directeur u ADM.
D'accord.
Wax bi donc leer na, franklaayu na.
Léegi monsieur le ministre, man li ma jaaxal mooy son bi Ousmane Sonko moo ko def, envoyé ko Cheikh Issa Sall, yow nga jot ci. Ba pare nga nam nga ñeme ko dugal ci média bi. Est-ce que yow ragaloo ni ay procédure judiciaire mën na laa topp ndax yi fi jàmbur la?
Waaye man ni Ousmane Sonko, waa Pastef ak seeni ñooñ ñi ñu àndal, seen tribunal Facebook la, te man loolu ragaluma ko. Mais plus sérieusement, suñ ma plainte, mais c'est le risque du métier. Entre guillemets, politique lañ nekk. Na nga plainte, mais man je préfère risquer une plainte que dëgg bi feeñ, parce que sénégalais yi dafa war a doy foo yegg foo xam nga lu ñuy xool. Toujours ci dëkk bi du ñu xool wala ñu atte ku dóoraate soo yow ñu bëgg la yedd. Et puis Sénégal dafa am importance, du lu ñuy fooye. Mënuñu fi nekk wala ay politiciens di saax-saaxe xelu sénégalais yi, ay magum jëmm di woote maa jub, maa lii, maa lële, fekk ñoo gën a dëng ons yi ay jën. Moo tax comme ni nga ko xamee, Mansour sama xarit la. D'accorduma ci démarche bi mu def. Ousmane Sonko faut utiliser les mêmes armes qu'ils utilisent pour duñu sosal, di yàq suñu der, di wax loo xam ne guddi ak bëccëg moom ak ñi niroo ñoom wekkuwul ci luy dëgg. Audience bi am na su fa yemoon, xam nga li lu tax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bare doole. Ah, su mbir mi yemoon ci li Mansour wax, ala kulli haal, xam nga nit ñi lu ñuy wax. Ak kaddu Mansour la ak Cheikh Issa Sall contre kaddu Sonko. Acte bu leer du fa am. Mais Sonko, Yàlla moo ko nattu. Bi Mansour waxee loolu, mu jànnaxe, tiit, jéem a jot Cheikh Issa, jotu ko, mu enregistré vocal envoyé ko. Léegi nag bon, xam nga journaliste bu doublé politique bu mel ni man, ah, kenn du ma laaj li nga yor foo ko jëlee, kenn du ma ko laaj. Mais li ma yor, est-ce que invention la, est-ce que du invention?
Ok.
Du invention. Sonko mënu ko weddi. Mënul weddi ni moo yónnee bataaxal ci ay kaddu Yu ñu mu enregistré, moom moo ko yónnee Cheikh Issa Sall. Ci biir bataaxal boobu, mu feeñal boppam ni audience boobu am na en 2013, siège DGSN, moom ak Cheikh Issa Sall. Maintenant nag muy ñaxtu man maa sabablu woon wala sabablu wu ma. Loolu soxlaalul nit ñi. Xam nga li soxlaal nit ñi? Sonko day woote loxo yu set. Te ñun xam nañ ni ay loxom daa fees. Parce que Sénégal dafa bari ñoo xam ne dañuy woote loxo yu set te seen loxo daa fees, te leen ci fees, lu ci bare soo ko saytoo mu ayib. Day woote ni moom amul benn musul vertu la. Dafa woote ni Mansour Faye li mu wax du dëgg. Mansour nag su ñun la bokk.
D'accord.
Soo ko tuumalee, ba ñu dem ba yàq dara, wax Mansour du nitu dara, Mansour du kilifa, Mansour tekkiwul dara, parce que su waxee ak yow da lay enregistré. Mansour enregistré wul kenn. Sonko moo jël vocalam enregistré ko, envoyé ko nit. Man nag jot naa ci loolu stratégie ay yónni huissier ay con. Sonko dafa amul sax, sama gis-gis la, Sonko dafa amul solo booy conférencier de presse di ko tontu. Am na lu mu def, weddi ko, bind bataaxal. Xam nga mënuñu ko effacer bataaxal yooyu. Mais Mansour waxul. Nga am firnde boo xam ne moom day feeñal ne moom moo waxul dëgg, nga génne ko. Léegi conséquences yi ci am, comme li tubaab bi wax, advienne que pourra, parce que man dama engagé wu ci wetu président Macky Sall. Donc engagement du lu neex rek, mënuñu engagé boo xam ne lu neex rek. Tey maa ngi directeur général Soleil, À parti bu neex la. Mais tamit su ma waree takka ci xeex, ci sóobu ci xeex Macky Sall, dama ciy tax rip. Sinon su fekkee ma dem nag bu mënatuma loolu, bëgg nekk ci wetu Macky Sall di bànneex bi rek, salaire yu baax, avantage yu baax, su ma waree takk ma su ma naree ba yegg foofu, loolu pour man sama gis-gis, joxuma leçon kenn, sama gis-gis xool.
Waaw, d'accord, mais monsieur le ministre, ñun dafa am lu nu seetlu, mooy dafa mel ni yow dafa am ay compte personnel yoo bëgg régler ak Ousmane Sonko, te it sax dafa mel ni yow parti bi xeetu justicier nga fa, yaay régler problème yi, yaay xeex xeex bi. Lan moo dox sa diggante ak Ousmane Sonko ba mu mel ni da nga ko mere?
Non, Moustapha, nit koy mere, dafa fekk ngeen nekk en contact. Dafa fekk ngeen séq dara di ko xëccoo. Mais xam nga Ousmane Sonko moom daf ñu noonoo. Xam nga noon ak adversaire du benn. Noon ak kuy kujjante du benn. Moom daf ñu noonoo. Comme ni nga ko waxee rek, moom lim ñu yéene, mooy bis bu ñu fi jógee, bis bu àpp Macky Sall jotee, ñii ñu tëj leen kaso, ñii ñu yóbbu leen ci peloton, fetal leen ñu dee. Man yé moo ko wax. Moo ni président, ancien président Sénégal yi kay dina war fusiller, moo ko wax. Kooku leer na, weddiwu ko, moo ko fi wax. Donc ancien président Sénégal mooy bis boobu ñoom bis bu suñ jotee ci nguur te ancien yooyu fokk Macky Sall jot ci. Donc yeneen ñooñ ñi Macky Sall yi xam naa du leen fetal peut-être, wala peut-être dinañ ci am ñu ci fetal, mais li ci leer ñeneen ñi kaso. Donc moom daf ñu noonoo, teguñu. Man Ousmane Sonko taluma ko ba koy noonoo, fekkuma moom. Mais c'est-à-dire xam nga fi ma wutee, li ma melul ak Ousmane Sonko, moom ci près su ma juumul te sama xel naxuma, defe naa 675 000 Sénégalais woteel nañ ko février 2019. Ñooñu seen choix dama ko respecté. Mais ñun suñu candidat président Macky Sall, 2 525 000 Sénégalais ñoo ko falaat, 58 %. Moom mu bëgg respecté ñoom 675 000 yooyu seen kàddu baax na, mais 2 500 000 yi seen kàddu baaxul. Foofu d'accord ma fa ak Ousmane Sonko, te koo xam ne républicain nga, respecté nga démocratie, respecté nga état, munoo ci d'accord ak moom. Munuma d'accord ak Ousmane Sonko, kenn représentation nationale mooy assemblée nationale, lu ëpp ay téeméeri quelques députés yu fa nekk, moom rek moo fa baax. Te pourtant députés yooyu fa nekk ñu ci bare, l'écrasante majorité, 99% peut-être, dañu leen élire ci élire bu jaar yoon. Moom lan lañ ko élire? Plus fort reste ay desitu kàddu lañ ko fale. Moom moo taxaw fi ñëpp dégg ko, mu ni ñooñu nekk assemblée defoon commission xaw ma d'enquête lan di ko woolu, c'est des petits députés corrompus qui ne savent rien de la conduite d'un État. Je pense que Sénégalais yi suñu falee seeni député, Yow nga ne da ngay joxe exemple, da nga bëgg réew mi taxaw tey ni ñii c'est des petits députés corrompus, saaga woo député ñi leen fal nga saaga. Donc comme ni ma ko doon waxee fii, yaakaaruma ni xëccoo réew, ah, bëgg nekk président jar na ngay taxaw di wax suba ancien président sénégalais yi. Abdou Diouf mérité na lu bare, Abdoulaye Wade mérité na lu bare, Macky Sall mérité na lu bare. Et puis fi may jeexalee, ah.
Waaw.
Gis nga Moustapha, politique ak ambition jarul yëngal réew. Casamance, Sénégal, stabilité ma dafa am solo. Stabilité Sénégal dafa am solo. Casamance ba alhamdulilah ñu laal bant. Jàmm dellu si waat na, mais jàmm bu fragile mënoo ko politique. Donc dafa am man awma noonoon teg moom. Mais ni muy doxalee. Te puis xam nga ñoom dañuy gëm seen bopp ci waxin. Ne ay patriote la. Mais gis nga tout bon patriote, ah. Gis nga le caractère indivisible de son pays, ça doit relever du sacré. Kenn du fooye loolu. Donc man dafa am ponk yu ma d'accord loog Ousmane Sonko. Ah, du waxkatu dëgg. Benn, du waxkatu dëgg. Prouvé nañ ko à plusieurs reprises, bi mooy pas la dernière fois, mais une des fois encore ñu koy prouvé. Respecté wul état, respecté wul, day génne ay mbuutu état. Am lim la wax. Respecté wul stabilité bi. Patriotisme am boobu, c'est un patriotisme de lan de au rabais.
Mais Ousmane Sonko opposant la aussi, comme nekkul seen parti aussi, vraiment mënut a noppi ci.
parce que soo dee patriote. Non, mais opposant. Opposant sénégalais la.
Dëgg la.
Ki nekk au pouvoir sénégalais la. Xam nga dafa am, Moustapha, mbir yoo xam ne, ah, moo ñu dajale. Mooy lan? Moo nekk au-dessus de tout. Moo nekk au-dessus de lépp. Mooy la République, l'État. Moo nekk au-dessus de lépp. Ak gis nga caractère indivisible du Sénégal, c'est-à-dire caractère stabilité Sénégal, ah. Jàmm, xam nga même julli. Julli. Julli, jaamu Yàlla.
Waaw.
Xam nga ci gën a fo kawe la bokk.
Dëgg la.
Màggalu Tuuba. Xam nga du ay caaxaan.
Dëgg la.
Dem sargal Sëñ Tuuba. Dem gàmmu ji Tiwaawoon. Jour bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Xam nga loolu du caaxaan.
Dëgg la.
Xam nga dem nu mu tuddati pèlerinage chrétien. Dem messe. Même si ñi nga xam gëmuñu l'islam bi, gëmuñu chrétien bi, ah. Ñi dugg ci bois sacré. Animiste yi, mais loolu yëpp balaa nga koy mën def. Lan mooy li ëpp solo? Jàmm am.
D'accord.
Fan la ay bal di tàkkee nit di julli? Fan la ay bal di tàkkee nit di gàmm wala ngay màggal? Donc dafa war xam ne kenn waru ko fooye. Politique warul justifier que Ousmane Sonko nekk fii di manipuler ay affaire Casamance, di toog di ay Casamance, Macky Sall buggu leen, mais ni Casamance dafa bokkul ci Sénégal. Voilà, donc yooyu, c'est des trucs fondamentaux yoo xam ne d'accord ma ci, mais waxuma la sax man awma en bu, mais dama amul sax jotu enanteeg Ousmane Sonko, parce que y a aucune raison may enanteeg moom. Simplement, on est en démocratie, il faut débattre argument contre argument. Waaw, mais li ma wax moom ci ay preuve, Ousmane Sonko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du fukki yoon la wane ni moom du wax kutu dëgg.
D'accord. Bon, loolu moom xam naa ne dama lay bàyyi, moom dana la tontu war a mbokk ay camarade am, ay militant am ci Facebook bi moom xam naa ni.
Loolu ragalu moo ko, parce que xam nga ñoom seen tontu xam naa nu muy demee. Saa mu mujjee wax ci ñoom, ah. Am na benn ñooñ bu mu àndal saaga na ma fi ni man ab xaj laa. Donc su ma saaga ba dëkk bi lóor tamit, loolu yëngalu ma.
D'accord, mais monsieur le
Voilà, loolu yëngalu ma. Man loolu mooy sama appréciation bi mu ci am.
Kon d'accord, monsieur le ministre.
Merci Moustapha.
Kon maa ngi lay remercier bu baax a baax.
C'est moi qui te remercie.
Voilà, jërëjëf.
Ah, merci.
What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, nam seen di ko may Amadou Dame Diagne, sama chéri ko ma Mané ñeme salon, di ko may Mamadou Fall. J'espère que yaa ngi ci retour màggal bi, tu vois. Bon, sama gars yi, tey ji vidéo bi may def nii vraiment, Mame Mor, suma correspondant bi nekk Londres moo ma ko yónnee benn audio bu yaxam defal waa Dakar Actu, tu vois. Comme quoi nee na.
Balancé na kii quoi, audio Sonko bi. Vraiment, je m'attendais à quelque chose boo xam ne vraiment affaire bu grand, bu graaw vraiment. Bien vrai que sax les partisans de Sonko, ñoom isant fil, ñoom dañu am immunité de diffamation dañ ko am. Maanaam ñun ak lu audio bi mënoon wax, nee na leen ak loolu mën a balancer, on s'en fout, on l'aime et on le vénère. Plus vous le détruisez, plus on l'aime. The more you curse him and the more we love him. You know what I'm saying? Loolu neex na ma ci partisan Sonko yu quoi, parce que dañoo préparé avant qu'il ne pleuve lañu jeté wu ci rivière bi. Léegi venons au fait. Léegi waa ji moom balancé na benn audio wu 30 secondes, tu vois, où le président Ousmane Sonko, le futur président 2024, bëgg a bañ moom lay doon, tu vois, mi ngi wax naan nii si audio bi, je crois di wax benn kii yoom Cheikh Sall boobu mu ñeex mooy témoin bi, mu ne ko je croyais pas que ce gars yi il pouvait descendre si bas quoi, bay remonter affaire 2013 quoi, tu vois. Léegi moo def la benn grosso modo audio bi lu mu wax quoi. Léegi moom ci yaxam ci ay kàccam nee na audio bi, rencontre boobu am na parce que moment yooyu noonu Tahibou Ndiaye mooy ki nekkoon cadastre, gaayanu Sonko la, tu vois, moom la gars yi tegoon loxo. Sonko ñaan intervention di jëmul ci jaa si bëgg am benn audience ci Macky Sall, jaare ko ci Aliou Sall, si kii Mansour Faye bi nga xam ne tey jii léegi la ko gars yi xam, tu vois. Pour loolu mooy audio bi. Ah, neen loolu confirmation la, am nañ ne affaire bi saa yu kii, mais c'est un geste très noble, c'est un geste très noble boo xam ne tey jii man vraiment dama satisfaire, dama loolu dama kontaan ci loolu, parce que ça prouve la loyauté du président Ousmane Sonko. Parce que tey jii dañ ne défends ton ami quand il a tort, parce que quand il a raison, il n'a pas besoin que tu le défendes, tu vois. Tey jii moo Tahibou Ndiaye gayen lañ, Tahibou am ay problème, muy jël muy xool fu mu mën a jaar pour Tahibou génne ci tuqi bi yoon du na yooyu noonu. Ah, mais ça c'est un acte de bravoure, ça c'est un acte d'amitié, de loyauté. Loolu mooy audio bi nii, loolu bi dama cee kontaan. Ce qui est serait muy loolu la moo doon may bàyyiloo Sonko la may jéppi Sonko, mooy maanaam tey jii Tahibou nekk ak mentoram, ñu nekk ay gain, mu nekk dans le pétrin, Sonko daw quitter le navire, mais am na problème, moom muy jéem a xool avant qu'il n'entre en politique nag. Sama ba gars yi dama bëgg ngeen bàyyi ci xel quoi, avant qu'il n'entre en politique, tu vois, muy dugg di jéem a def lu mu mën ak lu mu xam pour maanaam tey Sonko kii Tahibou maanaam mën a loolu ñu koy teg noonu mën see génn. Ça c'est un acte d'amitié, loolu acte de loyauté la, tu vois. Anglais naan a friend in need is a friend in need, c'est dans le besoin qu'on reconnaît ses amis. Loolu de mooy audio bi confirmé na am na. Waaw, moo tey loolu day Sonko war a see am gàcce nag, billaahi Sonko war a see am gàcce. Sa xarit nekk ci jafe-jafe nga taxaw ko. Loolu mooy audio bi ngeen doon bëgg a naan confirmé na ko ni ba pare nag. Léegi nag ma ñëw ci affaire fake yi mu wax quoi, parce que c'est un audio de vingt, il a accordé une interview de 24 minutes à Dakaractu, une interview sonore, tu vois. Léegi ma ñëw ci point yi xam ne moom moo ma dérangé nag ci li yaa xam wax. Yaa xam nee na APR parti la boo xamante ni boo laalee kii laal kële quoi, parce que loolu day kii loolu. Ah, loolu d'accord naa, dama leen koy nangul, ah, parce que c'est un lobby de bandits yu daje yuy couvrir rente. La preuve kanam boo laalee kii laal kële isient fil, loolu dëgg la. Xam nga loolu dëgg la, parce que tey jii Bougazelli ay milliards la détourné te vous êtes parvenu à l'extraire de sa cellule pendant que les jeunes Sénégalais sont là-bas en train de mourir, de dormir ay 500, te xale yooyu ay ñetti faux billets wu 2000 la ñu yor. Donc si tu dis que APR boo laalee kii laal kële parti bu solidaire la, oui, c'est un lobby de bandits boo xam ne ils sont solidaires, même si tu fais dans le malfrat, on te défend. Donc loolu dama la koy nangu foofu, tu as parfaitement raison. Mais li ma si dul d'accord mooy maanaam tey jii foofu wax nga fa dëgg, nee nga foofu noonu, mais feneen fi day am contradiction, parce que loolu c'est valable maanaam booy def ay faux billets, loolu c'est valable tey jii booy saaga ay Sonko, loo mën a def dañ lay protéger comme Mansour Faye nii, mais c'est pas valable quand on parle du troisième mandat, c'est pas valable. Et foofu damay xaw a am jiqi jaax quoi. Foofu ani kii bi loyauté bi, ku wax troisième mandat ñu dàq la. Moustapha Diakhaté dàquñu ko, ki nekkoon xam nga leen de l'étranger dàquñu ko. Ani solidarité APR bi boo laalee kii laal kële, ah foofu président mooy laalaate. Donc y a une contradiction. Donc bu ñu jéem wax loolu waxi dof la yoo xam vraiment sa wax yooyu taxawul quoi. Beneen bi mu ne Sonko dafa mën a kàcc. Ma jégalu sama wasil bi, mu ne Sonko dafa mën a kàcc. Yaa xam may laaj, kàcc du kàcc mooy wax loo xam ne doo ko def, loolooy kàcc, ah loolooy fen quoi, kàcc. Waa léegi yow comment tu définis lii xam ne tey ji maanaam quand les avant d'être élu par les Sénégalais ñu ne la mandat wu ñaata ngay def, nga ni su ma ñëwee naa def mandat de 5 ans, mandat bi dama koy réduire à 5 ans, nga ñëw falu maintenir 7 ans yi, loolu loo koy tuddee? Loolu noonu loolu du wax loo deful. Deux mandats de 5 ans ñëwatuñu nga ni deux mandats de 5 ans, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, nga def ko ba pare tu aspires à un troisième mandat.
Quitte à ce que le Sénégal soit en sang, quitte à ce que tu limoges des pères de famille. Loolu kàcc la wala fen la wala lan la? Loolu noo koy tuddee? Yaa xam bu dee Sonko mooy fenkat bi. Yow newoon nga 7 ans, 7 ans bi da koy dindi def ko 5 ans, nga toog mu neex nga def 7 ans. Loolu du wax loo deful, loolu du kàcc. Damay laaj rek. Ñëwaat tamit ne deux, nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Nga dem ba ñuy dute, nga ni bëggoo, kenn xamul dafa bëgg nga wala bañ nga, ku wax nga daax ko. Loolu la wax loo deful, loolu muy loolu. Donc booy seet sa ay fenkat, vraiment da koy seet si foo xamante ni vraiment yaa xam jarul ngay sori foo. Bu fekkee da ngay seet ay fenkat rek, mën nga xool sa entourage quoi, tu vois. Loolu moom jarul muy sori yenn sori yi quoi, parce que wax joo xam ne la wax yu dof la. Beneen bi nag, c'est ton niveau intellectuel muy yow yaa xam Aïssatou Diop Fall, ah yow yaa xam Aïssatou Diop Fall, Cheikh Yérim Seck. Vraiment, si j'étais man, je me demande comment vous avez pu faire pour être des journalistes de renommée. Bien que yow moom doo journaliste de renommée, journaliste cogu nga quoi. Rest in peace Norbert Zongo, c'est de ce genre de journaliste dont on a besoin. Léegi yow nee nga, comment dirais-je, je me perds dans mes idées tellement ce idiot m'a énervé, tu vois. Du ma saaga parce que ñu jaruñu loolu, xeexu ndaw la. Nee nga yow, comment dirais-je, fu ma nekk, oh, je me perds. God help me to come back to my ideas. Ma xool fa laay ñëwati waaye. Oh voilà, nga ni Sonko dane ces chefs d'État méritent d'être fusillés, moom bu faloo ñooñu lay fusillé. Mais vraiment loolu dama koy boo doon seetaan sama vidéo di nga am définition bu baax bi, mais peut-être xam naa du jël sa temps di xool benn youtubeur quoi. Yaa xam nee nga yow saa waay bu feeloo ñëpp lay fusillé, Macky Sall sa da koy fusillé, ñëpp lay tëj ci kaso bi. Tëj ci kaso bi day am parce que boo deful dara doo tiit, soo deful dara looy tiit ci ay kaso, sàccoo lu baloo looy tiit ci kaso. Mais bu ñu faloo da ngeen di ñëw de. Ah kon yéen Karim Wade di ngeen ko def, yéen da ngeen defal yéen Karim Wade di ngeen ko def. Karim Wade moom mbaam la quoi. Ngeen toog ak Khalifa Sall créé seen affaire nag da nga lubal tëj la. Yéegi ngeen ñëw tey ji ay Prodac ak ah ay ñeneen ak ñeneen, ah ay 494 milliards ngeen yóbbu ko au frigo rek, ngeen teg affaire ngeen kii noonu au frigo. Bu ñu la di ko yóbbu au frigo, xam nga pour luñ ko terme boobu pour lan la? Maanaam bañ mu forox, saa su ne dañ koy génn tàngal ko te dañ génn dossier yi tàngal ko. Donc mu ñëwaat pour ce terme boobu noonu pour dire que tu es limité quoi, yaa xam tu es pas intelligent, bu doon bac zéro ngay am. Quand Sonko dit que ces gens là méritent d'être fusillés, bu ko jëlee sens propre, toujours ma expliquer ko. Man mi nga xam ne tey jii sama jàng solo sax, man je parviens à comprendre, mais Sonko du wax ak dof quoi, tu vois. Foofu bu mu ngi bëgg a wax ni maanaam tey jii ay Ablaye Wade, Senghor, Abdou Diouf, malgré toute la richesse que le Sénégal a eue, et ils ne sont pas parvenus à faire quelque chose de concret dans ce pays, ces gens-là méritent d'être fusillés. Méritent d'être fusillés, tu prends pas au sens propre que dañuy jël ay carabine, ay braconniers, xam nga ay sniper ne leen pam pam. Non, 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 non. Maanaam tey jii boo ñëwee si wàllu maanaam tey jii football, attaquant bi génn, ah am Messi, am Neymar, jàkkaarloo camp yi dóor ko mu or, ñu ne kii moo jar a rey. Entraîneur bi am Messi, am Neymar, am Sadio Mané, Kalidou Koulibaly si camp yi te mënul génn premier tour Coupe d'Afrique, dañ naan kii il mérite d'être fusillé, kii moo jar a rey. Waaye waxuñu dañ koy rey. Maanaam tey ji yaa lekk ak gat, sens figuré bi nga ñoo sens figuré ne la si dirigeant mérite d'être fusillé, dañ naan kii moo lekk ak gat, ñii ñoo minable. C'est ça ce dont ce terme, c'est ce que voulait faire comprendre Sonko. Maanaam ces gens-là sont des minables. Dafa mel ne nga am doom, utal ko prof anglais, prof maths, utal ko lépp, mënul am BFEM wala mënul am bac. C'est un minable, il mérite d'être fusillé. Est-ce que day tax nga jël sa doom fusillé ko? Donc yaa xam tu es con, yaa xam tu es con, t'es pas intelligent, tu vois, avec ta voix yaa xam sënga mbay, xam yaa xam sëngam sënga caam mbay, xam nu mu doon avec ta voix d'ivrogne là, bëgguma dégg xam, mais vraiment t'as pas le niveau. Vraiment li nga loolu dama rus quoi, dama rus. Te yaa xam yow amoo leçon de morale booy jox kenn. Barki démb nga taxaw fii ne sa affaire yooyu nga naan ay parti bi wala kii laal kër yow barki démb yaa fi taxaw na Moustapha Cissé Lo, ngeen di saagante, ah saagante ndey pëja ci pëja caa, ku nekk jaar fi jaar fi, après ngeen gënaan na sama bàyyi la gi dugg nii. Le Sénégal a besoin d'autre chose, on a besoin d'autres priorités quoi. Wala ci mbënd mi, wala booy yi amul, ah dama leen duy of naag ngeen dox seen affaire fi la ko dugal. Ceeb bu bon bi xam ne kenn ceeb bu plastique la, kenn xamul nu mu demee, marché ni mu demee, oto yi ngeen ne 45 millions l'unité, te oto yi mën a daw ci rondal. Ah marché boobu kan moo fa gagné? Ndeyam liggéey na, est-ce que yaa ko gagné? Si sujet yi la ñuy xaar. Mais audio daan ay mi nii Moustapha ay Sonko, Sonko loolu ñu koy gën a yàq, ñu koy gën a bëgg comme Europe rek. Sonko comme Europe, Europe amul liggéey, da ngeen di kii booy jël gaal dee, parce que vous ne proposez pas mieux. C'est ça le problème, vous ne proposez pas mieux. Gis nga man dama fanaane liggéey wàcc, mais dama xoolal maam Mor, dama branché audio bi, dama ko seetaan rek, ma jóg xabtal wax, barki sëñ Bamba, jóg rek wax, day mel ni àllaay waxee quoi. Mënu leen ci moom dara. Comme Europe, Europe amul dara, gars yi dañuy mbëkki. Europe boo fa demee léegi Europe neexatul, gars yi dañuy mbëkki, parce que au Sénégal y a rien qui retient les gens. Yéen loolu leen mën na wax di yàq Sonko, dañuy taxaw ci moom, parce que yéen vous n'êtes pas des exemples. Yéen doo leen ay exemple, da ngeen dugg ci bërigo diwtiir génn ci weextal.
Defar ko, ñu defar ko lu fi yaaxu, ñu defar ko, ah ñu defar ko.